Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Awnaka ya muinu wa bika nastain. Wa nusalli wa nusallimu ala ashraf al anbiyai wal mursalin, sayyidina Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa man wala. Laqin lisaani waxlulan minhu al uqad wa jaalhu dhakiran wa shakiran abad. Mbokk yi téléspectateurs yi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci seen site bi di Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen ndokkeel ci xew-xew yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, muy xew-xew bu màggal Tuuba, di xew-xew bu mag, di xew-xew bu diine. Tax na Rafah TV demul yoon, bàyyiwul benn lu dul mu ñëw ci ay yi nga xamante ni bokk jullit danañ ko soxlawoo ci dëkk bi, war koo xam. Tax na tey jii ñu doxantu ba kër ga ñuy wax Daarul Maarif yi, di këru xam-xam, di kër goo xamante ni ñu bëree bëri xam nañ ko, waaye naka noonu itam am na ñoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi waaye taxul ñu ràññee ko. Loolu tax na ñu seq ak kenn ci njaboot gi nga xamante ni ñoom ñoo saytu daara jooju, te mu mel ni ki mi ngi nekk ci sous responsabilité Serigne As Jaxate mi nga xam ne dañ koy ñaanal suñu borom guddalaw fanam lool te wéral ko ak mbooleem njaboot gi. Te ji Daarul Maarif lañ bëgg a xamalante ak yéen. Serigne Saliou Jaxate moom la ñuy dalal ginnaaw bañ ko nuyoo, ziyaare ko bu baax a baax. Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu, nga nuyu suñu bokki téléspectateur, ko defee ñu ñëw ak yow ci waxtaan wi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Abdul Ahad, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare mbooleem waa Rafah TV, di siyaare Sëriñ Mourtada ak mbooleem ñim seqal liggéey bi ñëpp, di leen ñaanal suñu borom mu defal leen tawfeex ak taysir ba liggéey bu tedd bi ngeen di def ci tasaare xam-xam ak liggéeyub sëriñ bi, Yàlla gën leen cee defal ndam.
Sëriñ Saalihu, barakallahu ci nuyoo bi, wax dëgg Yàlla am na solo. Xam naa dañuy daal di dugg jëkk ci waxtaan wi. Daarul Maarif yi tey ba lañ bëgg a waxtaanee ak yéen mbokk yi, di kër goo xamante ni këru xam-xam la, jotaayu majalis lañ koy wax. Sëriñ Saalihu, bëggoon nañoo xam daara jooju fan la nekk ci dëkk bi, ndax am na ñu koy dégg lu bëri te xamuñu ba léegi nag fan la féete ak kan mooy kii nga xam ne moo yor responsabilité wàllum njàng ma foofee.
Ginnaaw bi ñu gënee, bi ñu santee suñu borom ba tey, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaan suñu borom mu yàggal fi Sëriñ Mouhamadou Mountakha ak mbooleem jëwrinam yépp, di ci jiital nag jëwrinam ji nekk kër Sëriñ Amsatu, muy Sëriñ Mountakha Jaxate, ak Sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate mi responsable, mi kilifa ak Daarul Maarif al Islamiya. Daarul Maarif, ni nga ko waxee, Daarul Maarif al Islamiya béréb bu jàngukaay la boo xam ne mi ngi nekk ci biir jumaa ji. Ba tey bokk ci jàngukaay yi nga xam ne ci bëggug Sëriñ Tuubaa la bokkoon. Ndax Sëriñ Mbàkke Buso bind na mi ci kitaabat Seex Mbàkke Buso, boo demee ci page 315 15 16, da nga ci gis Sëriñ Mbàkke Buso di wax ne Sëriñ Tuubaa bi mu fiy jógee, lam yabqa lahu min hawaaiji dunya, bàyyiwu fi ci ay ittee àdduna ci lu ñu xam lu dul ñett. Ñett yooyu mu tudd ci ne jumaa ji ak daara joo xam ne day topp jumaa ji bu noppee, noonu la ko waxee, day nekk ci biir jumaa ji, ak aji màkk. Bëggug Sëriñ Tuubaa googu Sëriñ Mbàkke Buso bindoon nag, bi Yàlla dogalee ñu fondé fondation jumaay Tuubaa 1932, bi mu noppee 7 juin 1963, ca octobre ba, moom la fa Sëriñ As tàmbalee jàngale. Ndax bi ñu tijjee jumaa ji rek, ca sansa moom la Daarul Maarif tijji. Suñu maam di nijaayi Sëriñ As, Sëriñ Buso Limaan, nekkoon fa di fa jàngale. Biñ demee ba octobre nag, moom la Daarul Maarif, moom la fa Cheikh Mamadou Fadal ci diisoo bu mu diisoo ak Sëriñ Buso Limaan moom di nijaayi Sëriñ As ak Sëriñ Xamsatu mi nga xam ne waajuru Sëriñ As la. Moom la Cheikh Mamadou Fadal yabal Sëriñ As nag mu tàmbalee jàngale ci Daarul Maarif. Octobre 1963 moom la tàmbale. Moom la fa tàmbalee jàngale. Njàngale ma it, ni ñu ko waxee, ci ndigalul Sëriñ Tuubaa la. Ndax Sëriñ As nett li na ne bi ko Sëriñ Tuubaa waxee ne, bi ko Cheikh Mamadou Fadal woowee ci ajjuma ji, jox ko ndigal mu fay jànge, da ko yebalaat ngir mu dem laaji ndigal Sëriñ Amsatu boobu mi ngi fiy dund. Ndax Sëriñ Amsatu ñëpp xam nañ ne Muhammad la woon, waajur Sëriñ As di nijaay yi suñu kilifa yu tedd yi. Amoon na 100 at, 99 la amoon. Bi mu ñëwee wax ko Sëriñ Amsatu sax dafa jooy. Daal di daan alhamdulilahi, wax na ko alhamdulilahi alladi hadana li hada wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana Allah. Am mbégte bu baax ci bëggug Sëriñ Tuubaa gii nga xam ne joxoon na ko, waaye am yeneen yu mu ko doon liggéeyloo yoo xam ne dafa mel ne moom rek moo fa mënoon a nekk jamono yooye, taxoon mu teg ko ci yeneen bàyyi yooye. Di santaat Seex Maodo Fadal nag ci bëggug Sëriñ Tuubaa googu mu yeesalaat, ca mu doon ñaan Yàlla mu may ko ci ndiggam ku ciy jóge koo xam ne dana mën a taxawee taxawaay boobu. Yàlla dogal nag loolu daal di sotti bi jumaa ji noppee, di ñetteelu bëggug Sëriñ Tuubaa bi desoon ci fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon. Ndax aj Màkka gi Seex Maodo Fadal, ni ngeen ko xamee, bokk na ci ña ko taxawal.
Ñaareel ba it muy jumaa ji Tuubaa, Yàlla defal na ko ci tawfeex, moo ko mottali ba mu noppi, mu bind bayitam yu tedd yooyu, yéeg ci xutbaam bi daal koy daal dem ci sëriñ bi daal ko koy wax. Daal ko koy wax ñaari bayit yu rafet yooyu. Ñetteel ba nag muy jànguwaay bi, mu xamal ko nag ne ko Sëriñ Tuubaa moo ko bëggoon, sàkk woon ko ci ñun, noppi na nag moom ba bëgg barke ba mu des ci yow. Loolu mooy cosaanu kon Daarul Maarif. Ginnaaw bi fi Sëriñ As nekkee nag, bi ñu demee ba jamono Sëriñ Abdou Lahad, indiwaat na fa nag su janeen nijaayam Sëriñ Abdourahman Mbar, Sëriñ Daam Mbar ñëw na fa, waaye moom jamono Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Abdou Lahad moo ko fa indi. Moom it nekkaat na fa ab diir, doog a dellu njaareem, nekk fa, nekk imaamu njaareem bi. Bu weesoo loolu nag, Sëriñ As moo fa nekk ba Yàlla dogal ñun ñii ñëpp, njabootam gépp ci Daarul Maarif lañ juddoo.
Fa ngeen juddoo, ndeysaan.
Waaw, ba Yàlla dogal na ñun ñëpp ña nga fa ba tey.
Macha Allah.
Ñun ñëpp ña nga fa ak njabootam ñi doon nekkoon ci àll bi it, ñëpp ñibbisiwaat nañ,
ñibbisiwaat nañ, fay jàng, féetewaat ca daara ja. Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Saalihu ci leeral yooyu nga xamante ni leeral nga ko. Wax dëgg Yàlla, mu di kër goo xam ne këru xam-xam la, te di këru cosaan nag, ndax ku mel ne Cheikh Ahmadal Fadal, ku mu xool ba mu doy ko, mu jël lu toll ne Daarul Maarif di kër gi di këru xam-xam, te itam mu nekk ci biir jumaa ji di jàngale xam-xam, di jàngal ndaw ñi. Loolu cër la boo xamante ni bu rëy rëy la. Ñu ngi ñaan Sëñ As Yàlla yàggal aw fanam, guddal ko bu baax a baax te dolli ak wéram ak mbooleem njaboot gi. Bëggoon nañoo xam itam Daarul Maarif al Islamiya ji nga xam ne mi ngi ci Touba, yan xeeti fànni xam-xam lañ fay jàngalee, Sëñ Saliou?
Waaw, Daarul Maarif, comme ni ngeen ko xamee rek ci jàngu yëpp, dëgg la njàngu majaalis la, waaye am nañ muxarrar. Am nañ muxarrar boo xam ne ci la ñuy tënku ci wàllum njàng. Bu dee ci wàllu heure, ñi ngi tàmbale mën naa am ginnaaw jullit fajar, ndax dañ koo tënk ci ni suñu culture di doxee. Mooy ginnaaw jullit fajar la ñuy wax comme programme ba nit ñi pare. Waaw, loolu nag, nit ñi pare nag mooy waxtu yi rek daanaka fa lañ jógee ñoom. Léeg-léeg yi manees na ba nit ñi noppi, bu ñu demee jàngale ba mu noppi la moom la ñuy ñëw. Loolu mooy waxtu yi nga xam ne moom lañ fay jàng. Nañ fay jàngale it mooy manees na koo tuddee ne daanaka am na tamhidiya, am mutawassita, am taqriji wala xulya, am na yooyu, ndax am na ñetti étape yëpp. Bu dee ci wàllu fiq, ci wàllu tënk daal, danañ fa jàngale tawxiid, tënk ko ci tawxiidul asari, li ko daree ci tasawudu siqaar ba mbooleem ba tasawudu sub ba Mawaahibul Xuddoos. Mawaahibul Xuddoos, téere yi ko jiitu, bu dee téere Imam Sanusi moom lañ njëkk jàng ci Mawaahibul Xuddoos. Ci Mawaahibul Xuddoos rek xam ngeen ne 66 sifaat yi am ci tawxiidul asari yëpp mi ngi ci. Kon ci tawxiid moom tawxiidul asari la ñuy tënk. Bu dee ci fiq, ñi ngi tënku ci mazhabul maliki, li ko dalee ci Axdari yu moom ñu daan barkeeloo, waaye Jawhar Nafis lañ ciy teg ca sansa, topp ko noonu ba keroog ngay àgg Sayxu Xalil.
Macha Allah.
Ak yi muy yi ànd, moo xam waraxaat yeeg ci wàllu usulul fiq ak xawaaxid fiq yeey yi muy laaj day ànd ak moom. Bu dee ci wàllu tasawuf it ba tey, tasawuf al junaydi, tasawuf sunni sax ci ni ko sëriñ bi gën a tënk. Tasawuf sunni, téere yi ci aju yëpp dañ koy jàngale. Moo xam yi ko tàmbalee ci Maxaaliqu Niiraan bi Sëriñ Tuubaa mujjee laaj laal ci téere tasawuf yi, ak Masaalikul Jinaan ak mbooleem téere tasawuf yi aju ci loolu, ba keroog ngay jeexal téere tasawuf yooyu. Bu dee ci wàllu sulukiyaat it, adab it lépp mu ànd it ci loo xam ne day dëppoo ak taxtal xilaafa al muridiya, liy sàmm loolu, comme ni ñu ko xamee ci wàllu al xilaafatul haasimiya, niñ ko daan fonke. Loolu it ñu tënk ko ci al xilaafa al muridiya. Waaw, moo tax tasawuf sunni bi it waxtu wu jàddee dañuy jàdd ànd ak moom, mooy ni ko sëriñ bi tudde rek, ba mu tënku ci imam Saruux. Ba tënku ci imam Saruux, xam nañ différence bu baax bi nga xam ne imam Saruux am na ko ci wàllu tasawuf ak sunni par rapport ak ñenn ñu ko jiitu woon, ndax istilaahaat yi nga xam ne day waral coow yi ci bari moom da koy bañ. Loolu it bokk na ci ni ñu mën a tënkee ne programme bi noonu la ñuy jànge. Moo tax Yàlla def na kon nit ki bu jàngee alxuraan daanaka ba mokkal mooy li gën ci li ñuy sàkku ci ka fay dugg. Waaye léeg-léeg nit ki ñëwee fa it ak góorgóorloo ma ko jàmbaareem goo xam ne dana jàmbaare ci alxuraan, kooku bu ñëwee dafay daal di mën a jànge. Bu ñëwee nag, njëlbeen bi li muy jàng mooy téere Sëriñ Tuubaa yi.
Téere Sëriñ Tuubaa yi.
Téere Sëriñ Tuubaa yi li ñuy njëlbeen. Donte nag lépp luy téere way rek dañ ko fay tare, comme niñ ko xamee ci yeneen maadar yi, donte yi nekk Mauritanie yeneen yi ci def yi fee moom dañuy mokkal ba léegi. Mooy cosaan ci sart yi mënta ñàkk ci jàng bi ci la bokk, mooy tari.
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 Luñ jàng dañ koy tari.
Waaw, loolu moom dañ koy tari, loolu moom obligatoire la, parce que boo tariwul daanaka ñu bari sax moo leen di dàq ci daara ji. Ndax yeneen
Yan condition la ñuy duggee ci biir daara jooju?
Waaw, daara ji moom daanaka nag boo dee ab jullit nga boo xam ne amoo ak noonoo gu wuute ak ni sëriñ bi doxe, daanaka noppi nañ pour tijji la suñu bunt nag.
Boo ñëwee daal, li ñuy bëgg moom mooy colug di Tuubaa moom lañ fay sol, maanaam lu jot.
Gu murite rek.
Tënkuñu ko, waaw, col gu murite. Waaw, tënkuñu ko nag ci culture suñu bosu bopp bi di suñu culture wala culture keneen. Waaye nag ne waaw, nay sànn na nekk lu jot. Waaw, moom daal li ñuy bañ mooy ni mu koy waxee moom sëriñ bi, ñàppa deret. Ñàppa deret lay wax ak ak xar dapit.
Ñàppa deret mooy Pantalon.
Xar dapit, waaw. Loolu daal salafetu kese ak mbubb mu gàtt moom, boo ñëwee doo jàng.
Kilifa mu daaw.
Waaw, mi ngi noonu. Wala nga ndax loolu it ndax day li bokk ci li téye suñu culture. Culture ak xam-xam sorew, yooyu yëpp ay moyens la. Mais it culture, xam ngeen ne ci sariya sax dafa am xaayida bu dul soppeeku, al aada muhakkama lañuy wax, al aada muhakkama. Toujours sariya bu demee ba àgg ci réew it, day xool lañ doon def ci aada. Lu ci lislaam teriwut comme nasu rek, dañ koy bàyyi na meloon. Comme ni nga ko xamee, yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu jógee Màkka ñëw Madina, ay njëkk wàccee ci moom bokk na ci xusil afwa wa amur bil urfi wa ahrid anil jahilin. Suratul Araf ay 199. Yaakaar naa loolu leer na.
Leer na.
Moo tax dañuy bëgg di sàmmonte ak yarub murit ak colug murit, donte nag xam-xam maxda lañ lay jàngal. Loolu moo tax du ñàkk ci mujjantal gi bu ñu àggee ci lenn ci ña fa jaare dana gën a leer.
Léegi sëñ Saliou, xam naa ngir njëkkante ak waxtu yi, bëggoon nañoo xam itam ci Daarul Maarif al Islami ji nga xamante ni sëriñ As moo ko jiite ak njabootam, nekk fa di jàngale alxuraan. Njàngale moo xam itam laajuñ ci kenn di jàngale xam-xam, laajuñ ci itam kenn ab dërëm booy fay. Waaye na nga yor comportement jullit, comportement ab taalibe, bañ a doon koo xamante ni njàng mi da nga koo bëgg a def rek passe temps, waaye na doon loo xamante ni itam ndax bokk na ci lañ ca saatal mooy loo fa jàngee rek da nga koy tari. Loolu yaakaar naa bokk na ci lii gën a saxal xam-xam, ndax xam-xam moom mokkal ko da cee baax lool. Su ko defee bëggoon nañoo xam itam Daarul Maarif ndax tàmbali na di lijaasaal ñi nga xam ne ñooy ndongo yi fay jógee.
Daarul Maarif moom aslan dafa mas di lijaasaal. Lu raar ci lu ñu bari xamut sax mooy bokk na ci Sëñ As, bokk na ci ñi raar ci bi certificat bi doog a am, ñi nga xam ne bu la masaana bindal fii leetar, boo demee Njaareem, boobu amagut Mbàkke, boo demee Njaareem, boo demee ñu jox la certificat bu programme moom amoon na sañ-sañ boobu, dañ ko mayoon, dañ ko joxoon naka jekk. Bu la masaana bindal, boo demee dañ lay jox certificat naka jekk Njaareem. Ba bi ñu demee ba léegi mën naa am programme yu ci bari xaw a soppeeku ca tënku bi it, yu ci bari di laaj jubbanti ci norme yu bees yi. Amut it ba léegi mi ngi defal ni taskiya ki nga xam ne fa mu jëm du ko fa ittewoo. Léegi ñu am kuy jàng koo xam ne dafa war a dellu ci fudul Tuubaa, ci ay mbokkam foo xam ne dañuy soxla mandarga muy wane ne fa la jànge. Danañ ko defal taskiya bi wane ne mën naa nekk imam, moom loolu la ciy bind. Waaw, maanaam kii mën naa nekk imam, ndax bu dee ci luxa arabiya bala nga fay jógee lu mu néew néew da nga taalif ab lim ci ay téere daanaka. Ay sonra ñoo fa nekk yu mag a mag sax ña fay jàng nii rek. Dèjà du ñàkk suñ Murtada moom daana fréquenté lenn ci suñ ndaje yooyu ñuy am xëri ji Darou Maarif di ko def. Toujours dañ gis ay gone yu ba yu yoo xam ne toorkàlla boo xamut ñi ko taalif te xasida yi da ngay jàpp ne ñu jógee ci yeneen dëkk yi lañ bokk. Kon ña fay jàngee laata ñuy pare dañuy Yàlla dina leen dimbali ci aru ak luxa arabi, adabul arabi, noo xam ne moom dañuy taalif taalif bu dëgër. Loolu ci ku xool résultat Darou Maarif dana wane luy mel noonu. Moo tax danañ ijaasaal ci du nag loo xam ne obligatoire la wala lu ñu war loolu pour ñëpp. Ijaasa ixtiyaariya la. Ijaasa bi ixtiyaariya la, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam naa ne waxtu yi nga xamante ni moom lañ ñu cëraloon ngir ñu waxtaani ci dafa mel ne mi ngi xocc jëm ci jeex. Xam naa Serigne Saliou, ginnaaw bañ la sante bu baax di la gërëm, ci benn minute rek wala lu ko yees nga tàggatoo ak suñu bopp.
Waaw, xanaa liñ ci fàttee kii ci résultat bi mooy rek lenn ci xëri ji Darou Maarif yi ñi nga xam ne dañ fay génneet li wane résultat bi manees na doyoon na rek ñu tudde fi mu ne nii ñi fës ci ñu yore diina ji Touba. Bu ñu tuddee ku mel ne sëriñ Mamor mi nekk responsabilité lépp luy daara, sëriñ Marom, sëriñ Mamor Moom sëriñ Fallu mi nga xam ne moo yore daara yi, doyoon na.
moom Sëriñ Fallu.
Wala ñu tudd ci sëriñ Fallum sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo jiite ay day nii ci tarixa murid, imam bu mag bi, ba tey doyoon na. Wala ñu tudd ci sëriñ Fallu moom sëriñ Gade mi nga xam ne moom mooy jiite ba tey, mooy jiite waat ba tey nafila, waroon naa doy. Waaye noonu lañ fi mën a tuddee sëriñ Mbàkke Abdourahmane mi nga xam ne it yaakaar naa ci programme mu sànni bi gis ngeen woyam yooyu nga xam ne des ko ci jàngale. Noonu lañ ci mën a mi ngi noonu.
la moom ci wàllu Lépp lu jëm
ak sëñ Afiya Ñang nga xam ne moom ci maraaji yi ci conférence yi mag yi ba tey ci la bokk. Sidi Mokhtar Ka encore. Waaw, ba tey docteur Ahmed Lo. Bu dee ci ñeneen ñi nga xam ne dëkkuñu ji fi lañ jànge la wax. Bëgguma tudd rek ñi fi jaar. Ñi fi jànge lay tudd fi mu ne daanaka. Docteur Ahmed Lo ak Ibrahima Khalil Lo.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne damay bañ a tàmbalee.
Waaw.
Waaw.
Waaw, doy na sëkk rek ki nga xamante ni moo bëgg a xam ñi fa jógee.
Voilà, ñooñu wane na ne kon Daarul Maarif ñooñu lañ ci mën a tënkil rek leen ci ña fa jaar. Lépp it muy ndigalul Sëriñ Tuubaa ni ñu ko waxee woon. Noonu ko Cheikh Mamadou Fadal doon feddalee, noonu lañ ko ànd ak ñi fi jaaraat ñëpp. Muy Sëñ Abdou Khadir, Sëñ As day wax ne Sëñ Abdou Khadir ko daan wax naan ko Sëriñ Tuubaa de yàgg manees na koo liggéeyal fu nekk, waaye liggéeyal ko fu gën fii man xawma ko bu amee.
Wallaahi ci xam-xam.
Loolu ko daan wax. Waaw, ñi ngi sant kon bu baax ñëpp, di gërëm waa Rafah TV, di encouragé ba tey li ñuy def, ndax domaine bii ñuy def léegi di wax ci xam-xam ba pare yabal ay borom xam-xam yu mel ne yéen ñu yore kuréel googu, loolu it danay soññ secteur bii nga xam ne xam naa ne da ngeen ci am jafe-jafe sax, ndax lu bari ci jàngkat yi di leen dalal ci yu mel nii léeg-léeg xam naa ngeen def ci coono yu rëy. Waaye ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di ñaan suñu borom barkeel ko ba fépp boo xam ne bëgg na faa àgg rek, suñu borom àggale ko fa ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnikal asini wa samlaj maa. Lu ci nekk njuumte nag maa ngi koy jégglu. Lu ci nekk kii, yàlla nañ suñu borom boole tuyaab bi yëpp. Jërë ngeen jëf, jërëjëf Cheikh Mamadou Mourtada.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Kon gis ngeen ko, mu doon kenn ci ñi nga xam ne ñooy saytu daara jooju di Daarul Maarif al Islamiya, te Sëriñ As Jaxate jiite ko ci ndigalu Cheikh Ahmadou Fadal. Mu nekk fii ci barab bu tedd bi ci jumaa ji. Dégg ngeen kàngam yi nga xam ne moom la lim, muy faw yoo xamante ni yu bëri bëri, génération yoo xamante ni ba léegi nii ñi ngi génne ay ndaw yoo xamante ni fu ñu dem man faa nekk imam, man faa nekk itam ay fuqaha yoo xamante ni ñu ñuy déglu lañ ci diine. Di daara joo xamante ni tey Rafah TV bëggoon leen a xamle ak daara ji ni ñu koy defee rek ci waajal gi nga xamante ni ñu ngi koy waajal Màggal Tuubaa. Fépp fu lu baax nekk, incha allahu Rafah dana fa dem indil leen ko, wan leen ko, yéen ñi nga xam ne yéen a fasante mu kóllëre. Ñu ngi leen ñaanal màggalug jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.